Nag li ma ñaanoon daaw moo ma dal ren, ndax bu may ñaanal dama ne sëñ bi dama bëgg nga ñaanal ma déwén bu amee man kese ma koy def, bëgguma laaj kenn. Nga ma loolu dina am ren moom dama ndogu yi dama ci jëf lépp, maa ko jaayante sa doole, amul dërëmu nit bu si dem, man maa ko jaayante sa doole. Waaw, kon sant naa lu ma lay ñaanal nga yàgg bi loolu te wër ak gudd fan si barke Cheikh Seydina Aliou Gningue. Nañ la ñaanal nga yàgg, boobu yàgg rek mu si njëriñ, te sëñ bi da ngaa neex a jëfal, da ngaa neex a jëfal, waaw, da ngaa neex a jëfal. Man nag bu dee ma wax sant naa bu baax a baax, sant naa bu baax a baax. Kii rek sama jigéen la, maam bi doon xamante damay maajaa ba dugg këram, bu ñu fa duggee ñu am lu nga dox sama diggante, lu nga def sama diggante ak moom, mu am nu mu demee, mu jënd kaamil alxuraan jox ma, mu wax ma tawatam, ma ñaan ko sa barke rek yàlla def mu saafara. Sa barke laa ñaan, xam man mënu ma dara, yaa mun dara, yaay sëriñ, man du ma sëriñ, loolu laa chaque jour aw ma xam-xam, mënu ma dara, yaa ma dimbale. Bu ma ñaanee sa barke, barke Cheikh Seydina laa ñaan tufli aajo mi faju, mu boole ma ak ñeneen ku ñëw ma ñaan ci barke Cheikh Seydina Aliou aajo mi faju. Mun suñu Babacar yow lii moom lan la, ma ne ko mënu ma dara, soo bëggee ku mun dara nag dem sama sëriñ Cheikh Seydina Aliou mu mun dara, ndax si barkeem laay tubb.
Mënuma nañ dem indi kaamil alxuraan jox ma ak beneen xaritam boo xam ne mu ngi Espagne, indi seen kaamil jox ma ak ñeneen indi seen kaamil, waaye kaamil yooyu dañu ko fàtte si oto bi. Waaye insha Allah rabbi suba si kàttanu Yàlla dinaa ko indi bu soobee suñu borom. Soxna si nag sant naa ko, abi soxna si moo nekk noonu, moom jàpp na ci liggéey bu baax a baax a baax te dimbal na ma wax dëgg Yàlla, ndax fu ñu ne acca rek mu jóg. Waaw, sëñ bi nag njaboot gaa ngi nii, waaw, tout tànk yaa ngi nii, sama doom yaa ngi nii toog, gëmuñ kenn ku dul yow, xooluñ kenn ku dul yow. Waaw, sant nañ la, gërëm nañ la. Kii sama jëwriñ la, moo nekk Juwaalo, mooy sama jëwriñ. Wax dëgg Yàlla, lu ma heure lu ma soxla ba soo ngoon jot da ciy dox. Su ma ko acca France Dakar su du taxawaal day ñëw. Waaw, kon sant naa ko bu baax. Waaye daal liggéey bi moom nii la rek, lu waay def rek sa bopp nga ko defal, defaloo ko sëriñ bi. Li ñu fi indi yëpp yëpp ñu newul suñu bopp lañ ko defal, sëñ bi lañ ko defal, ndax xam naa ne sëñ bi li muy jëf ñun est-ce que dinañ ko jëf sax, duñ ko mës a jëf. Waaw, duñ ko mës a jëf. Fi mu toll nii sëñ bi xam nga ne boo xoolee nga xam ne nii sëñ bi gis nga nu mel, sonn na, ndax ñu ko soxla bëri na, waaye soo gisee mu ñëw dafa mënta kii rek moo tax mu ñëw. Waaye sëñ bi daa waroon toog, dañoo waroon joxe ndox rek dem suñu yoon, jarul son ci ñu koy xaar. Waaw nag, waaye nag sant nañ baax, man ne maa mënul wax, sant naa baax sëñ bi.
Jërëjëf. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyiduna Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Babacar, ñu ngi lay dalal jàmm, di dalal njaboot gi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, di dalalaale ñi nga xam ne it ñoo fi ñëwoon suñu ginnaaw te fekkuñu te fekkante wuñ fi. Ñoom it ñu ngi leen di boole ci siyaar bi, ndax xam naa la doon seen yéene mooy ñu giseek ñun. Ñun it la ñu nekkoon suñu yéene mooy ñu giseek ñoom, waaye suñu borom ci mbaaxam mooy dogale na ko soob, xëj na loolu mooy ngëneel li. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ fi jot a fekk te ñu représenté ñi nga xam ne ñoo waroon a ñoom lañ fi waroon a fekk te ay yitte dab leen, ndax weeru koor dafa xat. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, jéege yu ngeen ñëwee fii ak yi ngeen di delloo yëpp, suñu borom defal leen ko yiw, te ndogu bi doon ndogu boo xam ne ndogu bu barkeel ci seen loxo lay doon. Ñaanal naa la ci Yàlla, ndox day mënul ñàkk ci nit, ku ne xam na ne ndox mooy àdduna. Ñaan naa Yàlla barke bu ne ci ndox yal na la topp, yaag njaboot gi nga xam ne ñoom nga àndal, yal na la topp. Ndox day moo yor lépp, ci la gàncax gi di bawoo, ci la doomu aadama yi kenn mënul ñàkk ndox. Kon barke bi ne ci ndox yal na la topp ci sa ndogu lii, yaa képp koo xam ne yéene na la ko, ak képp koo xam ne ànd na ci ak yow, ci àndaale ak yow xalbu salim, yal na ko ko Yàlla defal. Doole sëñ bi rëy na ci ñun lool, ndax xooluñu jëmi ndogu li, pas-pas bi la ñu xool. Pas-pas bi rek la ñu xool, te xam nañ ne pas-pas bi rëy na, ñu nangul la loole. Di ñaanal Yàlla rijaal yi nga àndal yëpp ak sa soxna si nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi door a gise tey, waaye daanañ jokkoo ak sa wëllëre yi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel ci liggéey bi, ak jawriñ ji nga xam ne seere nga ma ay mbiram, ak caméraman bi nga xam ne wax dëgg Yàlla nii mënoon naa fekk mu dem, waaye mu dal rek, te xam ne lu baax yombut ba ñu fekk ko fi. Moom it ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla barkeel ab liggéeyam, Yàlla barkeel ab liggéeyam. Wax dëgg Yàlla sant nañu, gërëm nañu. Ñun ñoo la mayoon ndigal at bu nekk sa ndogu ñu di la ko nangule fii daaray Soxna Asta Waalo. Ñun ñoo la mayoon loolu, waaye ñi may yot ndogu yëpp dañu ñëw Daaru Salaam Belki. Te xam naa ne bu fekkoon ne foofa ngeen ñëwoon, guddee ngeen nag, waaye di ngeen gën a guddee, ndax bu nii day fekk ma leen di door a yewi, ngeen topp guddi gi dox distance bu sori pour ngeen dem Kayaar, waaye jàppandal rek moo tax ma defal la loolu. Ak it wax dëgg Yàlla sant nañ daal, gërëm nañ, suñu xol sedd na guy. Wax dëgg Yàlla sant nañ, gërëm nañ, gis nga nañ pas-pas bi, gis nga ñu lépp. Ñun moom suñu mbir moom lañ la daan dénku rek, moom rek lañ lay dénku, te xam nañ ne yéen a ngi ci. Lañ daan dénku rek moom lañ lay dénku, te xam nañ ne yéen a ngi ci. Waaw, fu ngeen mën a ne rek ci àdduna rek, fexe leen rek ba tax ba sax ci siraatal mustaqiim. Waaw, siraatal mustaqiim moo yoon woo xam ne képp ku ci sax di nga mucc àdduna, di nga mucc àllaaxira. Waaw, ndax yoon woowu day man ci lañ ma teg.
Ba ma ci nekkee rëccuwuma lépp lu ma am, maa ngi ko amee ci siraatal mustaqim. Amul benn guddi boo xam ne danaa toog xalaat li ma am, ma am ci benn bés, benn bëccëg bu may rëccu naan ah lii de maa ngi koy jégalu Yàlla bés ba ma jaaree béréb sangam. Déedéet. Keroog ba ma jaayantee jébbalu, ba ma jaayantee ñu seexal ma ak léegi, defuma fi loo xam ne astafurlaay fekk na ma ci. Déedéet, loo xam ne bu ma ko xalaatee mos naa ko wax wala ma def ko wala ma jégg ko, astafurlaay di ma ci fekk, loolu moom Seydina Aliou jaaru ci. Kon nag kooku ku mu doon sa kilifa na nga ko bàyyi xel. Waaw, na nga ko bàyyi xel. Man ci njub rek laay dox, ci siraatal mustaqiim nag laay dox. Lépp lu mu mayewut lu loola oom oom, man suur naa loolu. Man daal tegu naa ci yoonu jub bi ba lu ma ci fekk. Waaw, ndax yoon woowu mooy yoon woo xam ne képp koo xam ne tegee nga ci doo am gàcce tey, doo am gàcce ëllëg. Yoon yi nag bari nañu, waaye képp koo xam ne bëgg àdduna bëgg alal tax na nga mooy yoon woowu, fii fan la rek ngay mujje, fii fan la rek wala woy sama ndey rek ngay mujje. Kon nag maa ngi lay soññ ci loolu. Fu la waxtu julli fekk jullil, fu la weeru koor fekk wooral. Lépp loo xam ne islaam gërëmu ko rek wala Yàlla gërëmu ko, yow bu ko jege, bu ca ne incha Allah boo ci saxee lépp loo bëgg rek da nga ko am. Te it da nga ko am awin woo xam ne am awin wu lew lay doon. Waaw, awin wu lew lay doon. Man moom loolu sama mbir, ndax nit moom boo amee taalibe nga am sëriñ te gëm ko te yaakaar ko, da ngay fexe xam sa sëriñ li mu ne rek nga teg ci sa tànk. Man ci laa nekk, waaye ñeewuma kenn. Waaw, ñeewuma kenn, mosuma ñee kenn nit nag. Daanaa war ay sareetu mbaam, aw ma sax fasuma war, waaye booba dama mel ni ay pasiro laa yore, ndax man àdduna naka jékk damaa doy lu jëm ci àdduna. Mosuma daw ci dara àdduna loo xam ne nii mos naa tax ma dugg ci loo xam ne nii dañ ma naan sëñ bi lii nga dugg nangam ak nangam. Waaw, loolu nag laa bëgg yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen ay taalibe yi aju ci man, na doon seen jikko. Du tee ngeen solo bu rafet, du tee ngeen naan bu màndi, du tee ngeen bu ngeen leexee jënd leen ay lalu 100 000, waaye bu mu nekk ci seen bakkan. Àdduna daal bu mu nekk ci seen bakkan. Waaw, jublu leen Yàlla rek ak xasiday Sëñ Tuubaa yi ak sikkar turu Yàlla. Bu leen fen, bu leen njuuj njaaj. Li ngeen ñaan yi ngeen di ñaan it, bu leen nangoo mën lépp. Telewu leen dara de, ndax kuy ñaan ci Yàlla, Yàlla di nangu, telewoo dara. Waaye bul gàddul nit mukk garanti ne lu ma la ñaanal dana am, ndax ñun ñooy ñaan waaye Yàlla mooy nangu. Te suñ borom nag faalu li maa yurit, mooy borom sañ-sañ bi, nu ko neexe lay nangulee jaam bi. Ñun duñu ay ñaankat rek lañu. Kii ñaan nag amut, ki koy ñaan loo it amut. Ki ñuy ñaan muy nangu moom moo am, muy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Damay faral di wax ne ñi nga xam ne dañuy wax ne murit yi dañuy bokkaale, ma ne xamuñu liy bokkaale. Sëriñu murit saa yu xëyee ay taalibeem dinañ ko won ne doonoo Yàlla, ndax képp ku la wax ne ñaanal ma, bu rang bi bu yeboon rang bi def 2 kilomètres, ñu ngi lay yëgal ne doo Yàlla rek. Yàlla kenn du ko ñaan loo, Yàlla dañ ko naan may ma, ndax moo am. Buñ la nee ñaanal ma rek, xamal nañ la ne yow doo Yàlla. Ndax bu ñu paree, ki lay wax ne ñaanal ma, bu paree da nga talal say loxo borom asamaan ak suuf, nga ne Yàlla jaam bi nga xam ne daf ma yaakaar ngir sa jëm, defal ko nangam. Yàlla defal ko ngay wax de, wala Yàlla may ko nangam, waaye doo wax ne Yàlla ñaanal ko. Ñaanal ma ab jaam lañ koy wax. Kon bu taalibi bu ne sëriñam ñaanal ma rek, dindi na bokkaale digganteem ak sëriñam. Sëriñ bi bu nangee ne ab jaam la bu amut, am na ku mu war a ñaan, bu talal loxoom di ko ñaan, bésu keroog moom mu ngi toog ci maqaamay jaam, xam na ne moom du Yàlla. Kon ñi koy wax ay dof lañu yoo xam ne xëj na sax damaa yaakaar ne xamuñu li xew. Waaw, kon loolu rek moo ci ne, ñun ay jaam rek lañu. La Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ne inni Abdullahi wa xaadimu rasulihi, ñun moom ci loolu rek la ñu sax. Ñun day ay jaam Yàlla lañu, di ay taalibe Sëñ Tuubaa, di liggéey ci ëttu Sëñ Cheikh Ndigal Sène, muy suñu wasila, di suñu buntu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ma lay dénku foo mën a ne, na nga sax ci sell. Waaw, foo mën a nekk rek na nga sax ci sell, na nga saxoo njàpp, na nga saxoo jaamu Yàlla, na nga saxoo ragal Yàlla ci biir ak ci bitti, boo wéete ak boo wéttilikoo. Loolu de boo ci nekkee te sax ci, insha Allah foo bëgg a yegg ci diine jii dana la fa yóbbu. Loolu nag xanaa ñi ma xamut, waaye ñi ma xam te xam ma, ñoom amuñ sikki sàkk ci loolu. Waaye nag man dama di jëmm joo xam ne sama lépp siraatal mustaqiim la, aw ma secret biir, sama lépp daal siraatal mustaqiim la. Moo tax ma di la ci saxloo, moo tax ma di la ci saxloo. Xam naa ne yaa ngi ci, yaa ngi ci de, wallahi azim mosuma laa dégg dara lu ma metti wala ma gisee la ko. Waaye nag da di loo ci sax rek Man duma ci doyal. Dégg mosuma laa dégg fenn fu ñu ne Babacar dem na fa waru faa dem, wala ma gise la, wala ma gise la comportement boo xam ne damay rus ne kii de doon sama taalibe. Waaye nag siraatullaahi daa doon yoon woo xam ne man duma ci doyal. Moo tax ma di la ci soññ. Waaw, nga sax ci ragal Yàlla foo mën a ne, ndax àdduna rëb na nit ñi, lu Yàlla xam doy na. Bari nañu wootee njub gi te nekkuñu ci. Waaw, alalu àdduna jaral na nit ñi ñu tayle seen bopp, ak ñu jaay seen ngor, ak ñu jaay seen diine. Te alalu àdduna jaru ko, ndax lu mu bari bari fi lañ koy bàyyi. Waaw, loo xam ne lu mu bari bari fi lañ koy bàyyi, nañu xool ëllëg, foofa moo jar coono. Ndax day lu waay di sonn bu àgg àjjana nga fàtte sa coono. Waaye lu waay jënde àjjana jaru ko. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne képp ku jël lëndëm jënde ko leer, ku jël sa leer nga jënde ko lëndëm, bu ëllëgee da nga ko rëccu. Bu ñu jël leer suñu lëndëm suñu leer mukk ñu jënde ko lëndëm. Déedéet. Jigéen ju la lewut lu mu rafet rafet ba ko, lu mu daanu daanu sa kaw fexeel bu mucc ca moom rek, te xam ne saytaane la soo xam ne boo ko jàpp boo ko toppee rek mu naan sa leer nga yàqu. Waaw, te réew mi moom lu ne ngi fi. Waaw, surtout nag boo jéegoo jëm ci Yàlla. Waaw, boo jéegoo jëm ci Yàlla da nga gis lu ne, lu ne dana la feeñu, waaye yaay am fulla ak fayda ak xàmmee li la defar si ak li la yàqal si. Du tax nga naqari deret, du tax nga bañ a jëflanteeg nit ñi. Déedéet, da nga neex deret, da nga jëflante nit ñi, waaye nga xam sa bopp, nga xëppi sa bët, xam ne yow de daa jéego am foo bëgg a yegg te yeggagoo fa. Nga fexe luy pakk-pakk wala luy gàllankoor boo xam ne daf la gàttandu rek, nga dee la xam ne lii day lu ma bëgg a gàllankoor la, ak lu mu taaru taaru ci bët, fexeel bu mucc ca. Waaw, lii daal mooy li nga dénkaane li nga xam ne maa ngi la koy dénk ginnaaw ba ma la ndaw nangulee sa ndogu bii, te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala Yàlla barkeel ko. Baye Fall bi nga àndalit maa ngi lay wax sama diggante ak ñoom, genn kër la, suñu waa kër la, ci sama njaboot la bokk, ndax sëñ Moustapha mii jëwrinam sama xarit la. Nee naa la bi ma sañcee daara, sëriñam moo njëkk a jàngale si Alxuraan sama daara. Bi ñu géejee gisee ak léegi motagul 3 fan, démb rek ñoo yendu ci ndogul sëñ Seex Ndigal seen li ñoo ndogu, mu doon sama xarit boo xam ne nii xëj na ni ma mel ak moom sax, amaana moom mi moom xam na ko, waaye yow xamuloo ko. Waaw, kon seen jàppante lu Yàlla la te lu war la, te wóor na ma ne moom bu ko yëgee xolam dana ci sedd guy guy guy. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla yokk ko tawféex. Suñ Moustapha jàmbaar la lool, ku taxaw sëñ bi la ci fan yëpp, wax dëgg Yàlla di borom xol bu yaatu, du koo xam ne it ku nangoo liggéeyal sëriñ bi la. Kon moom mi moom nii rek la war a mel, moom nii rek la war a mel, nii rek la war a mel. Di sant nag ñi nga àndal yëpp. Waaw, di sant ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di ndax xam naa ne pas-pas ak pësséef ak dogu moo leen fi bàyyi ba waxtu wi, waaye nag li ngeen ko jënde jar na ko, li ngeen ko jënde jar na ko. Ñu ngi ñaan balaa ren di déwén nga yëg ne yëpp yotoon nga ma ndogu te nangul naa la ko ci barke Sëñ Cheikh Ndigal. Dëkk leen ñaan te ngeen fas seen aajo yi. Bismillah. Waaw, moom daal loo ci dox na yiw rek, boo ci dee dox yiw de soobee la di nga yokk incha Allah. Waaw, boo ci dee dox farata ak yiw, loo ci wuti rek da nga ko am.
Allah, alhamdulillah.
Yàlla teg leen ci yoonu jàmm.
Amiin.